Commencé bëre. Bëre naa si sama sixième combat. Six victoire. Bilaay. Sixième. Bilaay, dama dépassé si lamb. Mais xale yi balaa ñu ma xam ma jeexal leen comme mag ñi ñoo ñëw. Mais na ko du xale yi rek.
Promoteur bi moom dafa neexal Siteu bu Diourbel boole laa moom lan la.
Ñu mbulem la. Waaw. Man nooy neex laa. Bilaay ta xamul. Ma ko jaxal. Lamb la. Saba. Lamb la. Fils de kii. Booy nag Falaye. Man say morom ma ne si lamb ji. Nit ñi ñu bëree. Man sama 20 ans matul. Sama 20 ans matul. Matul sax. École ma from. École ma from, ma from. Waaw. Bilaay. Booy ko tuddee. Booy ñu tuddee guy gi. Xaw ma nag la ma tax ñu tuddee ma ko nag. Mais xam naa rek. Mais Yàlla baax na. Ma si dama bëggoon song rek. Mu yaakaar ne song da koy def fort. Ma jàpp ko, mu yaakaar ma da koy bët. Ma bët ko war ko ndoom. Door ko mu doog bopp. Xale nga toogal nga jël si combat bëre. Ku ñàkk ci dana ko guy maa ngi koy sant di gërëm. Jàpp si combat bi bu baax. Maa ngi gaa ko jàpp si combat bi. Non. Moom ma jox sama patron la. Bilaay.
C'est un grand combat.
Grand combat.
Bu ñu joxul suñu morom, dootuñu bëre, dootuñu bëre. Grand combat lañ soxla, grand combat lañ soxla. Waaw booy.
Waaw. Dafa jot. Ku am six combats, six victoire. Xam nga tamit kooku ay moom la ko war a jël. Dafa jot.
Moom Baba Jaxal, moom Baba Jaxal.
Waaw, kii mooy Gouye Gui Junior. Mosuñu koo tànnal. Ay combat soog la doon bëre. Te soo xoolee combat bi ma koy jox sax yàggul. Dañ ko wax rek mu ne na nekk nit mbër rek. Bi ko waxee dañ ne na nekk mbër rek, na léewtoo mu léewtoo. Non, dafa jaadu. Parce que léegi ci làmb ji soo xool six combats, six victoire bëriwutu fi.
Waaye dégg nga ñoom ku ma si gën a baax palmarès, gën a ma baax palmarès. Lamb coow la rek, dañ ma bu coow rek. Mais amaana ku ma si jàpp doo taxaw.
Xoolal tey bu promoteur ubbee tey stade bi, ci lañ ko versé ay billets. Tey moo njëkk a versé.
Grand combat wala duñu bëre. Grand combat wala duñu bëre. Fa lañ jëm, Ardo lañ soxla wala ñu jox ñu Liss Ndiago. Yaa ngi dégg? Parce que ñoo ñooy ay naataangoom. Kii ñu fi daan ñëpp wala victoire ñëpp du yàgg mu fobeere leen. Six combats, six victoire. Waaw, moom mooy quoi,
Grand combat. Na Caatu Jolof ñëw wala Liss Ndiago. Grand combat.
Grand combat, Liss Ndiago na ñëw ñu bëre ak moom, Liss Ndiago. Six combats, six victoires. Six combats, six victoires, Gouye Gui Junior. Na ñëw ñu bëre ak gars yi. Jërëjëf père Gouye Gui Junior.